Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.
Ku internetu Actubuzz TV, mais mbokku internet tamit Bawal production di amati ñoom mbégte ko na ma Bawal TV, di nuyu Naar Fall baax a baax, Yàlla ko ci Yàlla fi defal jàmm ak salaam, di nuyu Babacar Mbaye baax a baax, di nuyu mbokku internet yëpp, képp ko yaa ñuy safoo di ñu suivre, di amati mbégte kontaan baax a baax. Ah Naar Fall di wax ne garabu impuissance sexuelle yi nga xamante ne man Abou Sefa maa ngi koy jaay ci réew mi, ñi nga xamante ne dañoo am néew kattan wala ñu am jafe-jafe li nga xam ne mooy ci côté néexu sëy, wala góor ñi xam dañuy gaaw a daanu, wala góor ñi xam dañuy am problème ndoxum siti, képp ku ci bëgg góor ñi gaaw a daanu gaaw a yëg seen bopp, garab googu maa koy jaay liiru.
Nga ne sama yoon nekk.
Képp ku ci bëgg na ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Ñi am problème impuissance sexuelle ñëpp nag. Mais li ma jaaxal Naar Fall, Lirou Diane lan la day waaj combat wala le neuf lay waaj? Lirou Diane diine lañ ko fekk mu jugee diine ya, ànd ak xale yi ñëw ci salle bi ànd ak Balla Gaye. Te li ma gën a yéem jamono ji ci Lirou Diane, day assisté xale yi contact te naa leen bëree leen nii, defee leen nii, nañ entraîné, yéegee leen nii diin. Mais lan la wala waxi Modou Lo ji moo yëngal waa ba géej ba ñëpp di entraîné. Lirou lan la jafe-jafe yi, lan la jamono ji, lan la?
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Mame Cheikh Ibra Fall. Abu, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu booy bu xamadi bi nga xam ne daf maa yeb ba bëgg a dee.
Naar Fall waaw léegi jubóo ngeen.
Xam nga ni su ma waxee yaa tax.
Waaw
Non, jubóo ma, dafa xamadi, dafa ma respecté wul.
dëgg la.
Ndax la ma def Touba kër sëñ Fallou Seck, maa ngi koy nuyu baax sëñ Fallou Seck, waaw borom tapisserie ah.
Waaw ndeysaan
La ma fa def dafa ñaaw. Ma ñëw mooy tooñ di ma mbalak, tàmm na fu ma gis rek di ma mbalak ah, loolu la rek. Waaye suma booy la vraiment, man soxoruma, liggéeyam lay def, du dëgg.
ndeysaan waaw ndeysaan dëgg la.
Waaye léeg-léeg dama koy mere nag, keroog daf maa merloo nag, daf maa merloo.
Ah ah wax Sëñ Fallou Seck si caméra bi, Sëñ Fallou Seck
Waaw non, sëñ Fallou Seck sama xarit la ah, ci Kazu Rajab bi wax dëgg Yàlla ah, bëggeewu ma ko woon noonu ndax yow suma xarit nga, sama soppe nga.
ndeysaan.
Waaye Fall booy bi daf maa yeb daal.
Naar Fall dëgg
Waaw, Naar Fall daf maa yeb. Waaw, maa ngi leen ziar bu wér, di leen bëggee bu baax a baax, di kontaan ci yéen.
la. Mais waaw ñëwal.
Waaw, li nga ma laaj nii du loolu, du question.
Waaw kaay. Waaw entraînement yi
Xale yi entraînement la ñu xam, ndax mooy seen métier.
dëgg la.
Mooy seen métier. Ndax ku nekk sa métier, yaakaar naa baykat du gëj tool.
Déedéet.
Baykat du gëj tool. Te aha noonu la fa demee nag, moo waral tubaarikàlla macha allah.
Bu nga jël def ay
Xale yi nga gis Balla Gaye jiital leen ñuy entraîné, jóge ca diine ñëwaat fii ah, vraiment di entraîné. Ma ñëw tamit di essayer, man tamit di sàcc sama bopp, di sàccaal sama bopp, di sàccaal sama bopp.
dëgg la.
Waaw, mënut a ñàkk, ci la bokk, ci la bokk.
Mais sàcc gi dafa ëpp liiru entraînement yi métti ngay teg sa bopp.
Ndax xam nga lan la, day bañ xale bu ma yeb. Ndax waxuma benn xale bàyyi naa la ak Yàlla.
Dëgg la
Voilà, waxuma benn xale bàyyi naa la ak Yàlla. Loolu moo tax may sàccaal sama bopp su booy di liggéey tamit, may ñëw di sàccaal sama bopp man tamit.
dëgg la.
Vraiment te tubaarikàlla macha allah, soo gisee xale yi ni ñuy liggéeyee, xam ni am na lu ñu bëgg te am na fu ñu teg seen bët.
Waaw dëgg la.
Nee naa la lambu dafa ñibbi si Géejawaay, lambu dafa ñibbi si Géejawaay.
Waaw dëgg la.
Te après ngay comprendre ne lambu ñibbi si na Géejawaay.
Ah
Après ngay comprendre ne lambu ñibbi si na Géejawaay. Lambu Géejawaay tax.
li waxee man kenn du ko caaxaan li nga xam ni yaa ngi may caaxaan.
Waaye oh, déggoon ma wax, lambu dafa ñibbi si Géejawaay te après ngay comprendre ci kanam ngay comprendre.
Li ma yéem mooy que dañuy li ma wax sànq rek mooy ñëwaat ngeen tamit salle musculation bi. Liiru ñu fekk leen fii li booy di aras nga di ko aras.
Waaw,
Lan la liiru avance lay waaj Naar Fall wala le neuf bi liiru dafa war a entraîner le neuf bi wala lan la?
non, le 9 bi laay waaj, ndax le 9 bi daf maa ñor. Le 9 bi laay waaj, xale yi yëpp di ko waaj, Géejawaay gépp di ko waaj. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ndax daal bis bi daal dafa rëy te damaa fonk bis bi, dama ko fonk ndax ki ma ko tuddee.
Dëgg la ndeysaan
Wax dëgg Yàlla, le 9 bi incha allah rabi daal maa ngi woo ñëpp, xale yi Géejawaay, mbëru Géejawaay yëpp, ah champion yi ak supporters yi ñëpp, bàyyiwuma kenn.
dëgg la ndeysaan
Fu supporter nekk rek di bëggee Géejawaay rek, maa ngi lay woo le 9 incha allah rabi ñu dem arène nationale.
dëgg la.
Vraiment ndax bis bi dafa rëy, ndax ki ma ko tuddee sama doomu ndey la, sama xarit la, muy Modou Dieye Sène.
Sa diggante jëy seen lu yàgg la histoire la.
Waaw, lu yàgg la, an nan 30 ans, Am na 30 ans tuddee naa ko doom.
Loolu du cee
Voilà, su jëlee bis bu toll nee nag tuddee ma ko nag.
Oh. Mais liiru, xam nga da ngaa gore.
Waaw.
Yow ñi nga àndal ñëpp si àdduna billahi walaay teral nga leen, kawe nga seen tur, te foo toog dañ fay màgg. Xam nga ku jël doom tuddee la ko, bëggul nga dee, bugul kenn fàttale ci àdduna. Te bu doon ci jéeseen rek la ko def ci àdduna, dañ ñaan fi Omar Balla Gaye 2 mii ngeen dégg. Liir tuddee na Balla Gaye doom, Omar mu ndaw ngi këram, jéy mu ndaw ngi biir këram. Liir bu ñële yaay monument nag, barke Sëñ Tuubaa nañ nangu loolu te xam ne yaay monument. Li man sama xol laa ko tibbee, barke Sëñ Tuubaa, nit ku baax la, lu yéem nga def nii.
Waaw Abu, da ngaa yow da ngaa baax rek, c'est que léeg-léeg nga xaw a def nii rek, waaye yow amoo problème, ku baax nga, xol bu rafet nga yor.
Dëgg la.
Waaw, waaye léeg-léeg nag nga xawoon a dëngal ay jamono, da nga doon dëngal.
Jamono ji ma demee seytaane.
Waaw, bi nga nekkee saytaane, léegi nekkatoo saytaan.
Léegi
Ah, nekkatoo léegi kan mooy saytaane yi?
léegi moom na Faram ak buur ñee ngàttu wataay.
Fadam at buur. Ñoom ñooy say ay saytaane lan.
Ñooy seytaane sax.
Ñoom ay yekkatu fitna lan, ndax ñoom wax na ko, nee na ñoom ñooy yee Iblis.
Mais bañ yee Iblis këram, mais Faram dafa daw.
Waaw, ñoom ah non bo waaw, yekkatu Iblis nooy dawee?
Faram daa daw. Daa yee Iblis Iblis yee mu daw.
Su Iblis jógee kay, soo ko yee ba mu yeew, waroo daw vraiment.
Daw na de.
Ah, dafa ñàkk jom. Fadam moo ñàkk jom, lu muy daw? Yow yeekatu Iblis nga kay, su Iblis yee, soo ko yee ba mu yeew, jaroo warul daw, da nga war taxaw.
Dëgg la.
Ah, waaye daal vraiment daal, waa le 9 li ñuy xaar, sooba Yàlla, xale yëpp neen génn darma, sooba Yàlla.
Dëgg la.
Di ko dalee ci Balla Gaye 2, ñoom Lac de Guiers, ñoom Sa Thiès, ñoom Aline Sey, ah, ñoom Marley, ñoom Pape Thiam, ñoom Eumeu Sène Junior, ñoom Guy Gui, ñoom Ñaabu Ndaw, ñoom Jackson, ñoom Youssou Ndour, ñoom Gàkko 2, xale yëpp tout.
Ndeysaan.
Su ma limee rek damay juum te bëgguma lim.
Dëgg la. Te yaay Géejawaay, yaay Géejawaay de.
Tubaarikàlla macha Allah, ñoom Caatu Waalo, Caatu Daawda Fall, comprendre nga, xale yëpp, ñoom Bougane 2, xale yëpp vraiment kenn desul.
Dëgg la.
Bëgg naa ñu génn ñu dar ma, ñu woon ne nag ah, Géejawaay génn na.
Dëgg la.
Géejawaay génn na te tubaarikàlla macha Allah, le 9 bi daf maa ñor de, barki Sëriñ Bamba Mbàkke daf maa ñor.
Bis la.
Billaahi wallaahi taala daf maa ñor.
Bis bu yéeme la.
Daf maa ñor de.
Dëgg la.
Barki Sëriñ Bamba, di ñaan na ko, di wax autorité Géejawaay yëpp, di leen woo nag ñu ñëw ñu jàppale ma.
Ndeysaan.
Ci Aziz Ndiaye laa ko njëkkee, Baye Ndiaye, Masata, Kor Ndiak, ah, Moussa Fall, Andaw, Pam Mamma, ñoo ñëpp, Baara Gueye King Oil, Cheikh Mbacke Gueye, Cheikh Mbacke Gueye, Ahmed Naar, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu génn, ndax ñun amuñu lu dul Géejawaay, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw jàppale ma.
Ndeysaan. Dëgg la. Géejawaay ñëpp ñëw nañ. Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, Omar Sané, Omar Sané, waaw, sama waay la, borom Gunaas, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko bégee, comprendre nga, ndax bisu daf ñoo ñor daal vraiment.
Ndeysaan.
Di woo tam samay nit yëpp, ay ñoom moo Ndiaye directeur Série Madeleine, borom Amérique, Boo Diop ak Rasil, ah, Boo Rasil, Rama, Mati, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bi, ndax bis bi daf ma ñor.
Mu njaay. Ndeysaan. Dëgg la.
Di woo sama rakk ji Youssou Ndoye international, basketteur bu mag ba.
Dëgg la.
Waaw, dafa am benn doomu ndeyam, benn xaritam, muy basketteur bu mag, góor gi si Dieng.
Dëgg la. Góor gi si Dieng. Ndeysaan.
Damaa dem dëkkam Kébémer, ñu won ma woo ma gis fa loo xam ni lu mu fa def lu baree bare bari bare.
Oh.
Ku ma wax ñu ne ma góor gi si Dieng moo fi def lii, moo jàppale ñii, moo jàppale nii. Ma ne ko nii la, nit da ngay bëgg sa gox.
Dëgg la.
Te góor gi si Dieng, soo demee Kébémer doo ko jéppi, soo demee Kébémer di nga ko naw, nit ku ne sa gox nga am, comprendre nga. Do waaye noonu la mën a doomu nday Youssou Ndoye la, ñoom ñaar ñoo nekk équipe nationale.
Dëgg la.
Sama rakk jooju, ñu ay social lan xam.
Ndeysaan.
Basketteur lan moo tax ñu mën social?
Moo ma jaaxal.
Basketteur lan moo tax ñu mën social? Youssou Ndour social rek lay def.
Dëgg la.
Ah, góor gi si Dieng ay social rek lay def.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla jàppale te musal leen ci cat, ndax vraiment nit da ngay bëgg sa gox.
Amin waay. Amin waay. Dëgg la liiru.
Youssou Ndoye ni mu koy defee keroog, damaa dem Kébémer, gis ngeen fa góor gi si Dieng def.
Ah.
Soo waxee ñu ne social yi moo ko fiy def di jàppale nit ñi, comprendre loolu mooy waa man damay kontaan ci loolu.
Dëgg la.
Ma xam ne daal vraiment li mooy bëgg sa réew. Góor gi si Dieng daal, Yàlla na leen Yàlla wéral tànk yi, wéral loxo yi, ba ñuy mun da yóotu dugal bal yi.
Amin waay.
Moo ko sama rakk ji Youssou Ndoye, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax vraiment gis na li ñuy def daal, ndax yaakaar naa ñoom li ñu am ci sport bi ak li ñuy am, ah, ñoo ngi ciy dimbali seen waa gox, di ci def ay social.
Amin waay. Dëgg la.
Ndax Youssou Ndoye damay gis social yi muy def. Ah oui, man am na ay daara yu nekk fii, barki Sëriñ Fallou Mbacké, Youssou Ndoye dafa ma fay jox ay, ma fay yóbbu ay social. Te dégg naa noonu moom mu koy defee góor gi si Dieng, noonu la koy defee Kébémer at feneen ak feneen, te gis naa mu koy def Kébémer yu góor gi si Dieng.
Dëgg.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin waay.
Vraiment di kontaan bu baax, waaw.
Mais liiru, noo gisee sarak Balla Gaye 2, mobilisation, détermination bi mu am, ànd ak xale yi boobu ba léegi di liggéey liggéey bi.
Waaw, Balla Gaye 2, waaw,
Balla Gaye depuis combat ak Tapha Tine ba léegi, bi mu jugee ci Gris Bordeaux ba léegi, muy ànd ak xale yi di préparer, di entraîner.
Ba léegi mi ngi entraîné. Waaw, mi ngi entraîné, waaw.
Balla Gaye tey mii ma gis mu ngi mel ni ko war a bëre suba.
Waaw, xam nga ku xamul xamul.
Ah.
Xam nga lii yéen da ngeen di dox ba rek ba gis ko.
Billahi.
Waaye nag da ngeen a xamul. Ma ne gaynde mer la fanaanoo, te Balla Gaye dafa am fu mu teg bëtam.
Laa ilaha illallah.
Balla Gaye dafa am fu mu teg bëtam, ndax léeg-léeg nga dégg ay nit ñi ñuy wax ay wax yu ñaaw.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te dafa nekk moom gaynde ba pare nekk bañkat.
Waaw.
Balla Gaye 2 gaynde la, Bañkat la.
Dëgg la.
Nun koy waxatee, baykat du gëj tool.
Waaw.
Moom de gëjul tool. Chaque jour soo ñëwee tool fekk ko ca tool ya.
Déedéet. Te mu ngi entraîné guddeeg bëccëg.
Ah waaw, macha allah, kaar bu ko catu nag, bu ko catu de.
Ku ko déggal di nga am doole de.
Waaw, tubaarikàlla, macha allah, kaar mi ngi liggéey, mi ngi ànd ak xale yi, mi ngi liggéey, ñoo ngi liggéey.
Liiru lii ma gis.
Waaw, macha allah, kaar sa gàttu gémmiñ, damaa xamul lu la fi indi.
Noppi naa, dootuma waxati.
Tëjal sa làmmiñ nga noppi, ay saytaane ngeen nii rek ngeen def.
Noppi naa. Noppi naa.
Tëjal sa làmmiñ, day liggéey, mi ngi ci ruqam, mi ngi liggéey.
Tëj naa. Noppi naa.
Cool li nag bari na lool, ku nekk ngi wax.
Ah, am na ku ñëw barki dem ci lambu de, menace rek.
Waaw, menace la def, xañ na moom dafa am lu mu bëgg.
Menace. Ah, dégg nga lim leen wax.
Waa, dégg nañ ko, dégg naa ko bu baax a baax.
Mu ne Simba gi daa màgget, daa blessé. Modou Lo nee na Simba gi màgget na, blessé na.
Ba ma ko dégloo ay ree daf maa jàpp sax man, ba ma ko seetaanee ay ree daf maa jàpp. Ku ne war naa mën a wax loolu ba mu des ba Modou Lo.
Ah,
Waaw oui, ku ne war naa mën a wax loolu ba mu des Modou Lo. Fekkee dafa bëgg nag revanche nag, na ñëw rek ñu may ko revanche, moo gën. Moo gën wax ji, loolu dong laa ko gisee, du leen. Loolu dong laa ko gisee, fekkee dafa bëgg bëriwaat ak Balla, na ñëw.
mais gis ngeen Modou Lo la mu wax.
Waaw, dégg naa la mu wax bu baax a baax.
Mais liiru noo déggee wax ji?
Dégg naa la mu wax. Dégg naa la, man li ma ko gisee muy ku bëgg a bëriwaat ak Balla Gaye 2 laa ko jàppee. Loolu dong la ku bëgg, ndax Balla Gaye ku ko wax mu xuri la.
Waaw.
Balla Gaye ku ko wax mu xuri la, te fi mu ne dafa wokk Balla, Balla da ko xuri na ko.
Balla xuri na ko.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Balla na ko nguuru Ablaye Wade.
Waaw oui.
Maa la duma daan.
Waaw, nguuru Macky Sall fi mu ne ci nguuru Jomaay bi tamit daa mel ni da koo bëgg moom ci nguuru Jomaay bi.
Nguuru Macky Sall maa la duma daan. Est-ce que yaramu Modou mooy xasan?
Waaw, xam naa yaramam mooy xasan nag, ndax fi mu ne nag wax dëgg Yàlla fi mu jógee la nag, moo tax xam naa yaramam di xasan. Waaye Balla Gaye 2 doomu Duubal la ci série buri bàcc li bàyyi Mouhamed bàyyi Serigne Saliou.
Ah, moo dëkk mu xamee koo wax.
Ay mbay, ay mbay, ay mbay, waaw.
Keroog wax na de. Est-ce que deeyuñu ko?
Ah, néew ma la déet nag.
Est-ce que deeyuñu Modou dara?
Néew ma la déet, waaye nag baax na. Man daal damay Yàlla na combat ba taxaw ak jàmm. Ah waaw.
Mu ni ma
Ah waaw, bëgg naa koy, ndax lu tax du ma ko bëgg?
combat bi moom waaw.
Du sa waay bippe na ko. Bippe na ko nga ne.
Mu ne est-ce que ñeme ngeen Modou Lo?
Booy, dama lay wax, man du ma sa morom, dégg nga li ma la wax. Nga am ay ñeme ngeen Modou Lo, yowaate ngeen trop.
Non, ñeme.
Non, Modou Lo champion la.
Avance bi ñëwoon na fa.
Waaw, waaw, tubaarikàlla. Léegi Balla Gaye fan la jógee moom ak preuve yi Balla Gaye def? Waaw, c'est tout, kon jeex na. Waaw, jeex na, yaa wax de. Yaa wax de.
Waaw, mais Modou Lo, est-ce que nekkul lu fi ñaari boy yi sës?
Yaa wax de.
Actuellement Tapha Tine moo toog ci seere. Sa Thiès seere. Reug Reug seere.
Waaw.
Mu xool ñetti clan yii.
Waaw.
Mu ne du ma ci am xaalis xam.
Alioune Seye tam day ko ci boole.
Alioune Seye 2 ko moom seere du tey.
Waaw, day ko ci boole.
Ko bu yàgg la saral gaal gi teg. Mu xool ñi groupe bii.
Waaw.
Mu leen bàyyi ma laal donkaa ko fii fa la xaalis bu baree. Est-ce que nekkul loolu tax?
Waaw. Waaw, non, tamit loolu lépp mën naa ne. Ndax xam nga ni Balla Gaye Modou Lo kooku tubaarikàlla macha allah njarndéem la.
200 millions du ay caaxaan.
Taa xaalis ba dina bari moom.
Mais est-ce que jàpp ne Balla Gaye fi mu ne yaa fuus daa nooy?
Kan ma wax lool?
Modou Lo.
Mu ne lan?
Mu ne Balla Gaye fi mu ne moo raw pompal muus.
Waa léegi nag Yàlla na combat bi taxaw ak jàmm. Yàlla na combat bi taxaw.
Ay liir boobaa nooy def?
Na combat bi taxaw ak jàmm. Ay Balla Gaye de.
Parce que mosu leen a yab ci làmb.
Déedéet.
Xaw ma nag bu
Barki sëñ Bamba mosu ñoo yeb. Parcelle mosu ñoo yeb.
xaw ma nag léegi.
Non, mosu ñoo yeb, waaye ban xaw lan mooy xaw ma nag léegi.
Ah, lu war mun na.
Sa affaire sayta.
Waaw, lan.
Waaw, man nag xaw ma ko nag. Non, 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 dama pour man dama jàpp ne dafa bëgg a bëreeg moom rek ah.
Naa ko ay gis nga stade Ama Baldé, stade ay daw ak.
Waaw, non, Modou Lo, Balla Gaye ak Ama ay mbokk lanu, ay frère lanu quoi.
Ah waaw, loolu moom am na.
Balla Gaye su esatee Ama dafa war, su jàppalee Ama dafa war, ndax Ama rakkam la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom ñaar du tey, loolu lu yàgg la. Ah, moom ni Franc nekkee rakam, Balla Gaye noonu la Ama nekkee rakam. Ba Balla Gaye su jàppalee Ama war na ko jàppale, su ko estatee war na ko estati. Ah, loolu la nit mbokkam nen ne ko bandum.
Est-ce que ko Balla Gaye mooy déranger?
Ñoom ñaar ñoo bokk si ah.
Est-ce que ko Balla Gaye déranger?
Waaw, xam naa loolu la nag, xam naa loolu nag, xam naa fi ne moom daal moom am na dafa am lu mu jàppal Balla Gaye. Nii ma dégg muy wax, xam naa dafa am lu mu ko jàppal, wala bu dara dafa bëgg a bëreeg Balla Gaye 2.
Mais liiru Balla Gaye 2 ak Modou Lo mu taxaw. Yàlla ko Alburax tëgg.
Amin yaa rabbana, amin, amin yaa
Waaw, sama Baye Ndiaye laa yéene loolu.
rabbana, amin Yàlla.
Ni ku ne am nga droit yéene sa mbokk.
Am nga plein droit, amin, am nga plein droit kay, amin yaa rabbana, am nga plein droit.
Yàlla na ko Baye Ndiaye tëgg. Ah,
Ndaw laa mujj neex.
wala ñoom bu ñu bëggee.
La ilaha illallah.
Est-ce que ñoom bu ñu bëggee Mansour Ba fay Modou Lo, Baye Ndiaye fay Balla Gaye, ñu tase benn lamb.
Loolu lépp mën na, loolu gis ay waxtaan la rek, lu ne mën naa ne, lu ne mën naa ne, loo gis ay waxtaan la rek. Loo
Mais liiru Balla Gaye Modou Lo jamono ji ñu toll ak ni ma gisee Balla Gaye mii, détermination bi ma gis ci moom, kattan gi ma gis ci moom.
macha allah, kaar sa gàttu gémmiñ bu ko catu.
Noppi naa, tëj naa ko.
Waaw, tëjal sa làmmiñ. Waaw, noppil, macha allah.
Damaa tiit de barke Yàlla.
Waa kaar dimbali ko bu ko catu. Waaw.
Waaw.
Waaw, non, waaw, loolu dafay neexal làmb la rek. Moo Modou Lo wax na moom mu génn tontu ko, comprendre nga? Il faut mooy làmb lii mooy waree ni ñoom ñaar ah ay ku ko tëgg, ay ku ko tëgg, ay ku tëgg combat boobu.
Ey ko ey lamb.
Laa ilaha illallah.
Balla Gaye dina ko yow seul yaay mbër ma ne xaama wax ak sama yaay.
Loolu ko Balla Gaye wax de.
Ma ne
Xam la sama yaay.
combat boobu daal moom xam naa ko ko tëgg moom, promoteur bu ko tëgg doo ko rëccu moom. Barke Serigne Bamba Mbacke. Non, adduna bi man damay xalaat sax man balaa Balla Gaye bëri Siteu, est-ce que combat ba du taxawaat?
200 millions.
Ndax ñaari avance dafa xew. Mun naa ne de.
Am na ay am na ci droit kay.
Mën naa ne mën.
Bu leen neexee ñu mën nañ ca bëri mois de février.
Waaw oui, mën naa ne.
Waaw.
Mën naa ne de, waaye nag waaw, mën non mën naa ne combat Modou daal fi mu ne nii yëngal na combat bi.
Yàlla dara teewu ko.
Yëngal na ko de. Yëngal na gem bi de.
Waaw, gem bi yëngu na de.
Ah, fi mu ne gem bi yëngu na.
Géej waay yëngu ngeen yéen tamit de.
Ah, tubaarikàlla, ñun ba nu yëngootu tey.
Dañ leen a xas nag.
Ah, daf ñoo xas.
Ah waaw.
Nu mu ñuy xase?
Nee nañu màgget.
Nan la ñuy xase? Oh gay, loolu moom keneen moo ko war a wax ba mu des moom.
Simba gu màgget. Ah waaw.
Modou ki loolu keneen ko war a wax ba mu des moom, ah. Keneen moo ko war a wax ba mu des moom.
Waaw, gerte gi am na bu doxee yat sax daa mel ne fi mu ne nii 2-0 2-0 la de.
Ah. Ma ne keneen moo war a wax loolu. Waaw, keneen moo war a wax loolu daal ba mu des moom.
Mais est-ce que bëggul teggi tuuma?
Waaw, naa ca bisimilah, man daal yàlla na combat bi taxaw ak jàmm.
Parce que Modou ay supporteram dañ ne ko ndam loo am ci àdduna nga daal ñu Balla Gaye 2 moo ñu gënal ci àdduna.
Waaw. Waaw.
Parce que mënut ñoo siggi ndax waa kër Balla Gaye 2 yi moo waral loolu.
Ah. Moo waral loolu, moo waral coow li, moo waral coow li.
Léegi nag tabal waaw, Balla Gaye nee na ko roi baa nga jàmm gën.
Moo tax mu bipeñu. Ah.
Balla Gaye mën na tooñ de. Roi baa nga jàmm gën.
Waaw.
Balla Gaye mën na tooñ.
Loolu.
Ay waay, Yàlla seytaane xeb doole.
Waaw. Mbaadu da ngay bëgg a nekk saytaane si comme ñee da nga yàlla saytaan.
Combat bi maay seytaane combat bi.
Yéen daal fi mu ne nii ay saytaan ngeen bëgg a doon. Fadama buur yàq na gaay ci ay saytaane.
Yàlla
Fadama buur yàq na gaay. Waaye gis nga ma xamal la benn affaire. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
amiin waay.
Ñëpp ñun ñoo bokk Sénégal.
Mais li réega de.
Kon ndey ba waaw.
Attends, balaa muy dem, daa am benn rumeur bu ñu doon dégg 2 jours a ngi ñu koy dégg
Waaw. Muy?
Waaw.
ci diggante Balla Gaye 2 ak Pimpi. Ñenn ñi nee nañ Pimpi mu ngi ci loxoy yoon,
Waaw.
Waaw.
Balla Gaye 2 moo ko plainte ba ñu jëli ko.
Dëgg la.
Loolu noonu war nañ ci am ay leeral.
Waaw, loolu da ngay dem nga laaj ko ndeyu mbi léegi.
Nga laaj ko kan?
Waaw, dama laaj ko Balla Gaye 2. Voilà, da ngay dem laaj ko Balla Gaye. Kon pimbi dañ ko téye.
Mais xam nga
Loolu laa dégg, xaw ma dëgg laa.
non, ay rumeur la ñu ah loolu la nit ñi wax.
Man dégguma ko wax dëgg yàlla, man yëguma loolu na wax.
Te yàlla buñ ko tee pimpi suñu pimpi la nag.
Man yëguma loolu. Man yaa ma ko wax de, wax dëgg yàlla man yëguma loolu.
Dëgg
C'est que xam nga làmb su taxawee mën nga jaay làmb wax lu ne ba mu des yenn kii cadre yi.
dëgg
Waaye wax dëgg yàlla ñun yéenewul kenn safaan.
dëgg la.
Waaw, mën nañu kaf, mën nañu ree, waaye wax dëgg yàlla yéenewul kenn lu bon daal.
Mais Lac de Guiers
Waaye na waxi rafet rek. Waaw, Lac de Guiers
Saf na la de.
sas na la.
kooku suma rakk la, c'est mon frère.
Mu ne combat yi fi am géej waay yëpp say combat lañu.
Barki sëñ Bamba, billaahi wallaahi wax na dëgg. Maa ngi billaahi maa ngi koy ñaan te dina am incha allah rabbi.
Mu ne seeni victoire yëpp sa loxo la nekk. Oh, liiru coono di na liiru.
Barki sëriñ Bamba Mbàkke dina am. Billaahi wallaahi ñan ma ñaanal wér wér. Nan ma ñaanal wér at gudd fan.
Nee na bu Thiat Daouda Fall bu moom Jackson nee na combat yëpp ci loxoom ñoom.
Waaw. Waaw, ak Jackson Birima Balla Gaye des ñoom ñëpp tout.
Balla Gaye 2. Mais nag keroog ba ko waa Guédiawaye dénkee lamb yi, Guédiawaye 200% la génn ci ay victoire de.
Ñaa bu ndaw. Kaar macha allah, bul ma catu, dese naa dañoo dese.
2023 sa Guédiawaye waaw noppi naa, waaw maa ngi ñëw.
Kaar waaye dimbali ñu nag ba abu nag dimbali ma. Non, bul ma catu nag, dimbali ma nag, bugguma yooyu. Non, bul ma catu, dama jëm ci ay bis, dama dese ay bis yu ma ñor.
Man yow ma yàlla la yàlla may fan gudd ak wér.
Waaw, amiin yaa rabbana. Waaye bul ma catu.
Dégg nga wax noppi naa.
Gis nga tey Lac de Guiers maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko yàlla suturaal te yàlla may ko ndam lu sedd guy ci digganteem ak Ada Fass.
Amiin waay.
Ndax xale bi dafa yabaate. Ada Fass dafa yabaate. Waaw, dafa yabaate.
Liiru
Dafa yabaate. Ada Fass dafa yabaate.
Ada Ndakaaru
Waaye dafa yabaate. Ndax maa ngi gis keroog signature ba ni muy defee di jërëm jërëm yi, xam nga di kii Lac de Guiers na tekk rek.
ah waat na de.
Waaw, na waat bisimilah. Daa waat.
Man de ëkk bii nekk Guédiawaye fii.
Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Ma ne yàlla gis nga Lac de Guiers yow.
Ah la de Guiers day man
Gis nga Lac de Guiers. Gis nga ko laa. Man gis nga Lac de Guiers. Waaw, nan waxante dëgg nag yow, nan waxante dëgg nag. Combat boobu nag yow, nan waxante dëgg. Soo doon teg ci koy teg, nan waxante dëgg rek. Lac de Guiers Ada Fass, non dañuy wax rek, soo doon teg ci koy teg.
naar ba Lac de Guiers Ada Fass fooy teg
Waaw, dama lay laaj. Waaw, dama lay soo doon teg yow fooy teg.
Xam man kay teg ma.
lamb dafa dama
Waaw, Lac de Guiers Ada Fass soo doon teg fooy teg. Waxoo dëgg. Barki Serigne Saliou Mbacke doo yor sa xaalis di ko teg ci Ada Fass.
Lamb ji na la de.
Billahi wallahi taal doo yor sa xaalis naan da nga koy teg ci Ada Fass. Booy dimbale wax leen lu yenu maanaa waay.
xam naa
C'est que grand coup de pët dafa xaw. Tey Ada Fass soo dee Lac de Guiers may ko sens, dafa liggéey ba tax Lac de Guiers may ko sens. Waaye li ngeen wax lu yenu maanaa. Xam nga non, déglu ma rek, dama lay wax lambu.
lamb de Lac de Guiers cëpp doole.
Waaw, macha allah.
Par macha allah yàlla ko yàlla catuma ko mais lamb
Kaar bu ko catu, bu ko catu, macha allah. Waaw, macha allah, kaar di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ada Fass champion la, am na mbooloo, moo tax Lac de Guiers jël ko. Su fi deful woon dara Lac de Guiers du jël ko, du bëreeg moom.
dëgg
Tey Siteu mi tey su fi deful woon dara Balla Gaye du ko jël. Noonu la fa demee. Comprendre grand coup de pët dafa xew, loolu day neexal lambu.
mais tey yaa ngi dem jàmm gën.
Waaw, la may laaj loolu.
Naar ndax mu ngi dem waa jàmm gën, ndax mu ngi dem jàmm gën.
Waaw, la may laaj loolu. Man aw ma fenn sens interdit.
Jàmm gën fii dafa dem moom.
Waaw.
Jàmm gën ak Fass.
Waaw.
Fass gi.
Ay.
Yàlla bu ñu bëgg jox 10 millions jàmm gën
Fi ne lii di jaan xoola, interdit nañ ko jàmm gën.
ak Fass.
Interdit ko Fass, interdit ko Yaraax.
Ah dem i ah lii moom tay feneen rek lay jël.
Waaw, léegi xam nga benn affaire laa lay xamal. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, waaye dama lay xamal daal benn affaire. Xanaa kay fi mu war a interdit kon mooy Grand Yoff.
Mouhamed jàmm gën borom teraanga yi nee na nga ñëw jàmm gën mu teral la ci bis bi la neuf.
Waaw.
Boo ñëwee jàmm gën.
Yow seet, waaye gis nga xam nga benn affaire moo am.
Zarko mook Sa Thiès dafa war a taxaw. Combat bu neex, waaw.
Waaw.
Barke sëñ Bamba, Zarko la yàqoo. Mooy tapet bi.
Ah, Zarko de moo delloo avance moom, loolu moom xam nañ ci dara.
Mooy ragal tapet la.
Dëgg la, ci moom la yàqoo.
Ci moom la yàqoo. Mook Sa Thiès, barke Serigne Saliou Mbacke, combat bu neex a neex bu àdduna bépp di xaar la. Ndax xamul tax Sa Thiès da ko jàppoon, duma ko, daan ko, may ko wër ndomba, daan ko.
Dër bi la de. Waaw, dëgg la.
Léegi su ñëwaat du fi ne tey tubaarikàlla mi ngi ci donkaasi gi, mi ngi bëri, waaw, mi ngi teg lay def, mi ngi teg ay victoire.
Waaw,
Na ñëwaat Sa Thiès jaar fa mu jaaraatoon sooba Yàlla.
Est-ce que Zarko boobu la ba tey?
Oh arrête waay, bu Zarko boobu moo gën a garaaw bii.
bi màgg na de.
Waaw, bisimilah, na ñëwaat, su ñëwee day gën a ñaaw.
Saw mbaam mi.
Saw mbaama boobu daa am ñu ngi koy def, waaye du fii.
Géej waaye nag yéen pour man leen dugaat ci Zarko.
Ka waaye waaye nag waa léegi kon combat bi na taxaw.
Si ngeen defal yow nit.
Man xam nga fi mu la laa bëgg. Zarko, Sa Thiès, Alioune Seye, Eumeu Sène.
Waaw. Laa ilaha illallah. Eumeu Sène moom pare na pour jël Alioune Seye.
Non ah waaw, waaw, pare na.
Pare na de, pare na.
Fi ne non, gaa yi ngi ci wax pare na.
Waaw, pare na.
Yàlla taxaw ak jàmm, Yàlla taxaw ak jàmm, Yàlla taxaw ak jàmm.
Amiin waay.
Su boobaa Yàlla may seen xam nga lu ma si metti nag, Eumeu Sène keroog li mu wax, ma ne ko damaa bëgg sa Alioune Seye takk jabar, moo tax léegi da ngay foog a bëre. Mu ne ma kon na lim ne meel ba pare doog a bëre. Loolu ma wax.
Nañu demee ba
Waaw, Eumeu Sène war na maa wax loolu, na Alioune Seye def lim ne meel ba pare doog a bëre. Loolu lu mu tekki?
parce que mooy sotti Alioune Seye ba Alioune Seye jeex tàkk ñëw.
Ah, loolu lu mu tekki?
Loolu de wóor.
Ah, loolu dafa bëgg moom Alioune Seye yàqul ca lim ne meel ma.
Waaw.
Mu ñëw mu ko humilier, du ma ko seeraan, du ma ko nangu. Yow moom daal nañu la avance bu mu xam lu ñuy def, bu mu xam.
Alioune Seye dencam yàgg na.
Waaw, jànq jànq la.
Denc bu yàgg la denc, jànq la.
Waaw, sa yoon nekku ci, invité wu ma ko, invité wu ma ko, invité wu ma ko. Waaw, mais invité wu ma ko. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax? Wuy ma,
Waaw.
Alioune Seye, Alioune Seye laa la wax, jànq la.
Jànq bu ndaw la.
Waaw, xam nga gars yi léeg-léeg dañuy, su ma nee jànq la, dañuy yaakaar ne man damay kaf wala dañoo xamul, waaye Alioune Seye jànq la.
Non, jànq la. Xamul dara.
Xale yi ay jànq lan, xamuñu dara. Xale yi ay jànq la, Alioune Seye jànq la, jànq la.
Dëgg la de. Dëgg la.
Man jànqam mën naa ko seede, mën naa ko témoin.
Maca rek laa mënut a témoin, mais Alioune Seye moom témoin.
Ah, Alioune Seye jànq la.
Maca moom fu ne la yem.
Xale yi xam naa leen de. Jackson tam jànq la.
Ah, birim.
Birima, waaw, jànq la. Lay Bombardier am na problème.
Birima meen.
Barki sëñ Bamba, Bombardier am na problème.
Waaw.
Sama doom la jël.
Laa ilaha illallah.
Te keroog maa ngi dégg mu naan ma daan la jooyloo waat.
Ah waaw, ba ma jëlal la wax de.
Waaw, ni mu nee na dina ma jooyloo waat. Ma ne ko samay jooy jeex na ak gasi.
Ah, dina waaw way.
Barki sëriñ Bamba ak gasi, xale yi màgg nanu.
Màgg nañu de. Billaay wallaay.
Xale yi màgg nanu. Te Birima mer la fanaanoo.
Te dootoo jooy.
Est-ce que xam nga ne Birima dafa mer?
Waaw, parce que dañ ko tegal quatre adversaires yi, ma ne xam man mën naa témoin.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi, kuñ ci seeti nga daw avance am.
Waaw.
Birima Bombardier moo fi sos, moo tax mu jël Bombardier, mais sax neexu ko woon.
Waaw, bari na. Waaw, waaw.
Non, damay bañ par nit, waaw, ñu bari ñu commencé di wax.
Non, non, dëgg non, xam naa gars yi, non, gars yi dañoo comprendre, waaye Birima moom sañoon bëreeg mbay guy gi.
Waaw kay.
Bëgg na moo na mbay guy gi, waaye sañoon ba Yàlla moo ko dogalul nag.
Seet na mbay guy gi, seet nañ Moussa Ndoye, seet nañ keneen ak keneen, dama tudd ay tur sax.
Waaw, waaw. Waaw, waaw. Gis nga ma xamal la benn affaire, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te Yàlla may ñu ndam.
Ay liiru saraf kii.
Pape Thiam tamit, Pape Thiam 2, Pape Thiam 2 am na combat moom it Sunjata Pape Thiam.
Oh. Mook Sunjata, xam nga Sunjata moo inauguré arène nationale.
Waaw, moo ko immigré, moo fa njëkk a bëre.
Moo fa njëkk a bëre. Mu bëre fa waaw, dimanche ba sa topp Pape Thiam bëre fa ak Tigo, Yàlla ko Yàlla yërëm xare ko àjjana.
Te boobu moo daanoon. Waaw, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla xaraaji tegoo ndeysaan Pape Thiam. Pape Thiam champion la, cata ko toppoon rek, waaye sant Yàlla, Yàlla na fi yem. Te incha Allah, waaw, car macha Allah, bu ma catu, Yàlla na ma ci Yàlla dimbal, Yàlla na ma ci Yàlla dimbal.
Liiru am ngay lamb de. Am ngay combat.
Pape Thiam am na combat. Ah, Eumeu Sène Junior tam dafa war a am combat, bëgg naa ko Eumeu Sène Junior vraiment dafa war a am combat, champion la. Mame Balla top 5 am na combat, top 5.
Ay anu ko daal jooylo mbaa do jooyaat.
Ay Mame Balla borom top 5.
Anu ko mëno jëlo bi paase.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Booy ñoom ñëpp daam booy daam tam am na combat, jour boobu la daam junior am na combat. Comprendre nga? Fallou tam war na am combat. Gis nga caat bu Waalo tamit dafa war a amaat combat vraiment.
Waaw.
Ñoom bàyyi ma xale yëpp dañoo war a am combat. Di ñaan Géejawaay Yàlla na fi jàmm sax, xale yi am combat yëpp Yàlla na leen Yàlla may.
Amiin waay.
Di ñaa di woote nag sama drapeau bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu génn.
Le neuf di si woo ñëpp nag.
Ah boobee borom 54 ASC maa ngi koy woo ci bis bi boobee.
Woo journaliste yëpp nag ndeysaan.
Comprendre nga? Kii Omar Ndiaye borom mool 10. Omar Ndiaye borom mool 10, borom jën yi xam nag boppam. Omar Ndiaye maa ngi koy woo. Sama frère la Omar Ndiaye, maa ngi koy woo baax a baax, doomu Géejawaay la, maa ngi koy woo. Sunu papa ji, sunu nijaay, sunu xarit, sunu lépp muy jaw ma jaw xool.
Oh sama papa ji baax ja.
Jaw sunu kilifa la, sunu kilifa la. Bis bi mi ngi ci biir jaw, maa ngi koy woo baax a baax a baax a baax jaw. Comprendre nga? Di woo Ibrahima Diop Kajoor production, sama xarit boobu Ibrahima Diop Kajoor production, maa ngi koy woo baax a baax.
Xarit bu yàgg.
Di woo sama sëriñ nag sëñ Fallou Ndiaye Rahma, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar, bu mu fàtte ci ñaan sëñ Fallou Ndiaye Rahma.
Lii da nga am kóllëre de.
Eh arrête te yow sa làmmiñ macha allah.
Ba nga dalee tudd Sëñ Fallu man ba léegi.
Kaar kooku Fallou Ndiaye Rahma, kooku sama sëriñ la, sama xarit la, sëñ Fallou Ndiaye.
Da dama fa yóbbu.
Naa après naa la fa yóbbu sëñ Fallou Ndiaye Rahma, sama sëriñ, sama Mohamed ca Pire, Mohamed ca Pire xam na boppam, maa ngi koy tàllal samay loxo di ko sàkku ñaan, maa ngi koy woo.
Mu ñaanal la.
Sama papa ji sëñ Ibrahima Kunta ca Ndiassane, sëñ Ibrahima Kunta ma
Laa ilaha illallah.
Ibrahima Kunta ca Ndiassane. Maa ngi koy woo baax di ko ziar bu wér a wér a. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Ah.
Sëñ Cissé sama xarit.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy woo ci bis bi. Samba Ndour ca Touba, Samba Ndour.
Ah, mu Tuuba.
Comprendre nga? Sëñ Cissé mu ndaw bu buun bu Malika.
Sëñ Cissé, sama sëñ Cissé rek.
Sëñ Cissé sunu sëñ Cissé maa ngi koy woo sa ci bu buun bu Malika, bu Malika.
Ah, suñu sëñ Cissé ko.
Bu Malika maa ngi koy woo sëñ Cissé bu Malika maa ngi koy woo baax a baax. Saa Touba. Saa Touba tam maa ngi koy woo.
Dëgg la.
Sëñ Masila Diop maa ngi koy woo, sama xarit la.
Waaw. Xaritu sëriñ si nga.
Waaw, ñoom sama ñëpp samay xarit lan.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te loolu mooy àdduna, àdduna amul solo. Comprendre nga? Di woo ñëpp nag, diaspora bàyyiwuma kenn.
Man daas dolli sëñ Modou Touré sama sëriñ.
Waaw, di woo ñëpp ci bis bi ndax damaa bëgg ñëpp ñëw génn jàppale ma.
Na ñëw seet si la. Ndeysaan.
Vraiment xale yëpp génn, Guédiawaye gépp génn.
Bisu Géejawaay la.
Voilà.
Bis bi amul woote. Ku dégg ñëw la ñu wax, amul woote, amul ñëwal, amul woo téléphone, amul dara. Ku dégg ñëw. Lundi ba dimanche liiru day ñëw stade. Bis bi nag du bisu liiru, bisu Géejawaay la. Te Géejawaay da ko tuddee dafa xam ne liiru Géejawaay la, mu tuddee ko bis bi pour Géejawaay yëpp ñëw. Kon lamb ja lamb Géejawaay la. Kon bis ba na ñëpp ñëw. Midi à Fass Roi Baudouin, siège yaa ngi fa, añ yaa ngi fa, boisson yaa ngi fa, ndox yaa ngi fa, lépp dara manqué wul. Ñu àndandoo def délégation daagu ba stade arène nationale, toj fa publicité drapeau bi, ñibbisi.
Dëgg la. Dégg nga loolu.
Kii li mu wax dëgg la, Mathieu. Waaw, li mu wax dëgg la, champion la daal te temps yi mi ngi liggéey, dafa mer nag.
Waaw.
Waaw, gis naa ay combat nag yu war a taxaw.
Maca kiriku.
Combat la. At kii benn boy bi nekk Grand Yoff.
Baba Ja Bari am na combat moo ci Siteu bu Ngor.
Ah, am na combat. Waaw, combat la. Ki bëre woon ak Alioune Seye Junior nu mu tudd?
Waaw.
Kooku kii daa bëre woon ak Alioune Seye Junior.
Loolu combat la de.
Kooku combat la.
Combat la.
Mooy ki bëre woon ak armée. Ki bëre woon ak armée.
Ibu Afia.
Waaw, mook ñoom ñaar combat la.
Sama boy ba.
Ñoom ñaar combat la.
Boy Afia bu
Ñoom ñaar combat. Dégg nga li ma wax, combat bu neex la. Wuy ma président Mamadou Kandji. Président Mamadou Kandji maa ngi koy woo ci bis bu baax a baax.
dëgg la.
Ah, maa ngi koy woo. Ah, kii Abou Gueye, Séri Thiané Abou Gueye, Gorom Mbaye Gueye Faye Abou Gueye.
Waaw. Allo Elmo.
Abou Gueye maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi en direct ci émission yi.
Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Liir Diane mu ngi lay woo ci kii bi.
Waaw. Waaw.
Elmo, yaa ngi en direct rek.
Allo, allo, allo Elmo. My boy, maa ngi lay ziar bu baax. Di la bëggee bu baax a baax a baax a baax. Keroog nag gis naa li am fële nag. Waaw, vraiment maa ngi ciy jégalu bu baax. Yow suma frère nga, suma rakk nga. Waaw, maa ngi lay jégalu bu baax a baax. Dégg nga, yow suma frère nga. Ah, sànq rek maa ngi koy wax Abou. Ah, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la bëggee bu baax.
Woo ko ci drapeau bi.
Maa ngi lay woo nag sama drapeau bi nag, dégg nga, le 9 incha allah rabi. Waaw, jërëjëf Elmo, patron Abou.
Waaw.
Patron Abou, sa patron.
Mooy sama directeur.
Booy bu yaru, booy bu yaru la.
Dëgg la.
Booy bu cool la. Maa ngi lay ñaanal sa site yàlla na dem ba nekk ay télé. Ah, yàlla na la yàlla defal jàmm.
Amin waay.
Booy bu baax nga, booy bu yaru nga, vraiment vraiment kontaan naa ci yow baax a baax a baax. Comprendre nga? Di Elmo wuy ma di woo sëñ Fallou Seck tamit.
Waaw, incha Allah, waaw.
Sëñ Fallou Seck borom sëñ Fallou Seck maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Sénégalais yëpp.
Ndeysaan.
Comprendre, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Waaw, di woo diaspora bi tamit, sama soppe yi, sama xarit yi.
Dëgg la.
Ah, Sarr bu sëñ Mansour, ñoom Papa Ndiaye, Seex bu Waalo, sama doom, sama jarbaat, sama doom, maa ngi koy woo bu baax, Seex bu Waalo.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Di woo ña ah sama yaay ji Adja Gass ci Angleterre.
Waaw. Waaw.
Ah, ñoom Jali Jàmme, ñoom Madeleine ci Atlanta, ñoom ñëpp, ñoom Xaadim Gueye, Xaadim Gueye, Xaadim Gueye, ah Séeri Adja Loof Gueye, Xaadim, ah doomu ndeyu Ngañ Demba, doomu ndey Ngañ Demba, Ngañ Demba Espagne.
Bien élection yi di ñëw.
Waaw,
Di ñaanal suñu waaj yi, nit ku baax ka, yàlla ci yàlla su mu teggil nattu yi.
Lat Diop, Lat Diop, amiin yaa rabbal.
Yàlla Jóob yàlla ñëwaat.
Lat Diop yàlla na génn. Lat,
Élection yi ñëw, Lat Jóob moom bu ñëwut man ci yéen la ñuy investir. Ki fi nekk borom revue de presse yi
waaw, Lat Diop, ah Lat Diop yàlla na ko yàlla génne fa mu nekk, mu nekk ku baax, ña fa nekk ñëpp, mboolem jul ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na génn ñëpp ña fa nekk.
dina ñëw léegi incha allah.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, suñu réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na nu yàlla musal ci cat at làmmeñ, yàlla na nu yàlla musal cat at làmmeñ.
Jërëjëf liir
Géejawaay ci kaw ci kanam.
Medine Diouf woo
Madou Diouf sama doomu ndey la, maa ngi koy ak ñoom Lamine Seck, ñoom ñëpp, ñoom Modou Mbaye, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp samay xarit lan.
dina ñëw incha allah. Jërëjëf.
Ndax ba di woo ñëpp nag, presse bi nag, presse bi yëpp invité naa leen le 9 ñu ñëw sama kër yendu ci.
Jërëjëf. Waaw, presse bi incha allah. Man fa laay yendu si.
Ñëpp am na ndékki, am na añ, am na reer. Ndax tey maay Sénégal, ñëpp ma bëgg.
Waaw, lii
Presse ku ñëw maa lay dalal man
Voilà, yow saytaane nga sax, yow sa wax ko, comprendre nga. Di woo Géejawaay, Gunaas, bàyyiwuma kenn.
jërëjëf liir.
Boobe nag borom 54 ay say président bi, comprendre nga, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Kontaan naa ci yéen Abu, yàlla na ne yàlla defal jàmm.
Jërëjëf liir.
Voilà.